Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane thème boo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñu bari, te moo di wàllu ñaan. Incha allahu rabbi dinañu leeral teggini ñaan yi wala chart yi. Beneen bi itam mooy dinañu leeral yan waxtu moo gën, yan waxtu mooy waxtu yi nga xam ne ci la Yàlla di ubbee bunti ñaan yi, nga xam ne ku ko dàkk ci la sag ñaan di gën a gaaw a nangoo. Xam naa mooy waxtuy promotion wu ñaan yi, incha allahu rabbi. Mu mel ne nag moom ñaan mooy jumtukaay bi gën a gaaw boo xam ne aji gëm ji mën na cee jaare ngir sàkku ci Yàlla li mu bëgg te mënu ko fàggul boppam. Léeg-léeg sax moroomu mbindeefam mënu ko ko fàggul. Ko defee mu jaar ci jumtukaayu ñaan ngir sàkk ko ci ki nga xam ne talewul lenn, talewul lenn, réerewul lenn, jeexalul dara itam. Waaye itam li ñu tuddee al istixaara, bu ma nee al istixaara nag waxuma ay petaaw di seet ci petaaw wala seet ci ndox wala béjjën wala seetu wala ay tomb ci suufa, xeetu seet yooyu wala voyance yooyu. Waaye li ma ci jublu mooy istixaara bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal jullit bi suy bëgg a dugg ci mbir, xamul ba xam mbir mi luy gën ci moom lay doon wala du gën ci moom, wala lu koy jig lay doon wala lu ko dul jig. Mu jaare ci istixaara googu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, mu doon julli goo xam ne day ànd ak ñaan. Su ko defee rek Yàlla da koy tànnal li gën. Waaw, waaye nekkul ne nag Yàlla da koy xamal li ñëwagut, déedéet. Mu mel ne nag ñaar yi muy ñaan ak istixaara, ginnaaw seytaane moom dafa taxaw rek fas yéene opposé Yàlla. Lu Yàlla teg rek day indi lu nuroog moom te du tegu ci dëgg. Looloo tax seytaane def na ko ci ñaan, def ko itam ci istixaara. Loolu moo waxoon ne la aqudanna lahum sirataka almustaqima thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Kon seytaane moom moyen bu mu mën a utiliser rek pour jàdduloo jaam bi, dévier ko, wàcciloo ko yoonu njub rek, Du ca tàyyi, da koy utiliser, da koy jëfandikoo. Moo tax nag su fekkee Yàlla dafa wutal jullit bi jumtukaay boo xam ne day nekk moyen de communication, bu doon suñ jamono ji mën a téléphone boo xam ne da ciy jaare di jokkoog Yàlla, moom jaam bi da ciy jaare di jokkoog borom bi, di sàkku ci moom li mu munta fàggul boppam. Téléphone boobu su dee ñaan la, ñaan mooy marque original bi, mooy produit original bi. Seytaane day teg ca wet ga marque boo xam ne day nuroog moom, fekk contrefaçon lay doon, royal lay doon. Te mooy lan? Mooy njibarlu. Waaw, buñ la waxee ne la demal nga ñaani Yàlla, seytaane ne la ñaan Yàlla kase, yàllay kase dafa rattax, ñaan Yàlla rek yam ci dafa yéex, demal ca kee mu fasal la wala mu defal la béjjën wala ay xaaw wala yu mel noonu, moo gën a gaaw. Donc kon moyen de communication bi ñuy jaare téléphone, bu doon téléphone bi ñuy jaare ngir jokkoo ak Yàlla di sàkku ci moom li ñu bëgg, appareil original bi, marque original bi mooy ñaan. Waaye seytaane nag ngir lëntal ñu, indil ñu ay amalgame wala ay confusion, daf ñoo tegal ca wet ga njibar, ne ñu wala mu gëmloo ñenn ñi ne njibar a gën a gaaw. Waaye itam moyen de communication bi nga xam ne ci lañuy jaare di sàkku ci Yàlla mu tànnal ñu li gën, muy bu ñuy bëgg a sóobu ci dara ba xam xamuñu luy gën ci ñun la wala déet, wala lu ñuy jig la wala déet. Su boobaa am na téléphone bu ñu war a jaare ngir jokkoog Yàlla, laaj ko li gën, mu tegtal ñu li gën. Téléphone boobu nag marque originale bi mooy solaatul istixaara. Waaye seytaane teg ca wet ga benn contrefaçon, benn royal, muy lan? Muy gisaanelu. Waaw. Kon mbokk yi, bala ñoo xuus ci waxtaan wi, dañuy njëkk a leeral lan mooy ñaan ak ban wàccuwaay la am ci lislaam. Mbokk yi, ñu njëkkee ci leeral lan mooy ñaan. Mbokk yi, ñaan dey ak jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne addu'aau huwa al ibaada, thumma qara'a wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxiriin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan jaamu Yàlla la. Kon booy lim jëf yi ñuy jëf di ci jaamu Yàlla, moo xam julli wala woor wala jàng alquran wala yu mel noonu, booy lim jëf yooyu, ñaan jenn jëf wërta dem mu des, faaw nga boole ko ca. Ndax lan? Ñaan ci jëfi jaamu Yàlla yi la bokk, ci jëf yi nga xam ne jaamu Yàllaa ko tax a jóg ci la bokk. Waaw, mi ngi mel ne nga ne saabu setala ko tax a jóg, waaw, ne omo setala ko tax a jóg, waaw, wala yu mel noonu. Yàlla itam dane yéen sama jaam ñi, dee leen ma ñaan ma leen di may, dee leen ma ñaan ma leen di nangul. Jéppi na sax ñi nga xam ne ak rëy da leen di jàpp ba tax ñu ne duñu ñaan Yàlla. Mu ne ñi nga xam ne dañoo lànk ne duñu ñaan Yàlla te dara tegu leen ko, dara yóbbewu leen ko lu dul ak rëy, bu ëllëgee de dinaa leen wan loo xam ne dinañ xam ne ñàkk ñaan Yàlla ngir ak rëy ndam nekku ci, ndam nekku ci. Ñu ne ko Yàlla loo leen di wan? Mu ne dinaa leen dugal jahannama, ñu boole sonn ak torox. Waaw, dinaa leen dugal safara ba noppi toroxal leen. Mbokk yi, addu'aau huwa muxul ibaada. Ñaan sax far mooy yuquk jaamu Yàlla. Yuq nag mooy yuur gi nekk ci biir yax ya, yuq li ñuy wax cervelle.
Waaw, te bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, maanaam jëf yi gën a màgg yi nga xam ne nit ki da leen di jëf ngir jublu ci jaamu Yàlla ci ay julleeg woor ak jàng alquran, boo leen di lim dëgg-dëgg ñaan amu ca wàccuwaay bu tuuti, amu ca place bu tuuti, waaye bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, jëfi jaamu Yàlla yi gën a màgg, ñaan ci la bokk. Te Yàlla subhaanahu wa taala bëgg gum bëgg ku koy ñaan moo tax mu teela leeral ci alquran ne du neenal kenn kenn ku koy ñaan, ku ko ñaan mu may la. Mooy li mu wax ne wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daaci ida dacaan falyastajibu lii waliyuminuu bi laallahum yarshuduun. Waaw, nee na ab jaam saa yu jaaxlee di wut dara mu të ko, wala muy sàkku dara mu jafe, mu indi ak jaaxleem ci man di ma ñaan, ma may ko li muy wut, ma yombalal ko li muy sàkku, bay boo mu xam ne indi na soxlaam fi mu gën a gaaw a mën a fajoo. Waaw, te itam jaare na ma ci bunt bi nga xam ne ci laa gën a mën a gaaw a faje soxla jaam bi, te mooy buntub ñaan. Waaw, kon képp ku am soxla rek na ma ñaan, ndax man Yàlla soriwuma, ku ma ñaan rek ma nangul la. Kon dee leen ma ñaan te ngeen di dëggu nag, maanaam ñaan gi na ko ak ngëm di lal. Képp ku indi ci man soxla di ñaan rek, te la ngay ñaan ak ngëm lal ko, Yàlla nee na dinaa la orienté ci yoon wi gën a jub. Waaw, boo defee nag ginnaaw ñaan nag noonu la rëyee, noonu la màgge, faaw nag mu am ay charte ak i teggin yoo xam ne kiy ñaan da koy bàyyi xel, da koy respecté, da koy wormaal ngir ak ñaanam mën a gaaw a nangu. Mbokk yi, kon ñu fas yéene dugg nag ci thème bi, di doore ci tomb bu njëkk bi. Waaw, muy maa hiya aadaabu duaa, lan mooy teggini ñaan. Waaw, ñaan dafa am ay teggin, bu la neexee nga tudde ko itam ay charte. Charte nag mooy condition. Condition mooy luñ la tegal ne la danga bëgg lii, soo deful lii de doo am lii. Mi ngi mel ne nga dem fa ñuy jaaye ceeb wala diwlin wala yu mel noonu, commerçant ba dafa fixé ay prix ne la njëg gii ngay joxe daal di am lii. Waaw, ne la kilo ceeb kat 300 la wala 400 la. Kon 300 yooyu wala 400 yooyu nga xam ne moom la kilo ceeb di jar, moom ngay joxe. Bu ko defee nga daal di matal charte bi tax ñu mën a fàggu kilo ceeb. Bu ko defee boo joxee sa 300 yi wala sa 400 yi, en revanche ñu daal di lay jox kilo ceeb. Kon ñaan itam day am looy def nga daal di am 1000 chance Yàlla nangul la li ngay ñaan. Bokk na ci charte yooyu nag, bi ci njëkk mooy booy ñaan bul ñaan kudul Yàlla. Booy ñaan bul ñaan kudul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu nag du samay wax, mais wax yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, moo wax ne wa ida sa'alta fas'alillah wa ida sta'anta fasta'in billah. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy laaj loo xam ne kenn amu ko kudul Yàlla, booy laaj loo xam ne Yàlla dong nga ko mën a joxe rekk, waaye bul ko laaj kudul Yàlla. Kon booy ñaan bul ñaan kudul Yàlla rek. Waaw, jàpp ba sell, julli ñaari rakka, tàllal say loxo di ñaan, loxo yooyu daal bu ko jëmee fenn fenn fudul ci Yàlla. Waaye bul ñaan garab ga wala xërëm ya wala tuuri cosaan ya wala yu mel noonu, waaye na nga ñaan Yàlla. Waaye itam booy sàkku ndimbal, na nga sàkku ndimbal ci Yàlla. Nga xam ne léeg-léeg mbindeef sax mën na laa dimbule, Waaye jàppal ne rek lam lay dimbulee Yàlla moo ko jaarale ci moom. Waaye noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teree ñaan kenn ku dul Yàlla, noonu la ko Yàlla teree. Yàlla ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada. Waaw, ma nga ca suuratul jinn aaya 18, bu ma juumul nag laa wax. Yàlla subhaanahu wa taala ne na jàkka yi Yàllaa ko moom, kon bu leen fa ñaan ku dul Yàlla, bu leen fa jaamu ku dul Yàlla, bu leen fa jullil ku dul Yàlla. Waaye bu ngeen demee bay tàllal loxo di ñaan itam, bu leen fa ñaan ku dul Yàlla. Kon kii mooy charte bi nga xam ne moo gën a am solo ci charte ñaan yi, nga xam ne bu amul rek ñaan ga moom ngir ñu nangu ko de dana jafe lool lool lool. Waaw, muy lan? Ñaan gi nanga ko jëme ci Yàlla. Mbokk yi, ma ñëw ci ñaareelu charte bi, muy bul ñaan bàkkaar, bul ñaan Yàlla mu yombalal la def bàkkaar de, déedéet. Bul ñaan Yàlla itam mu tàqale ay mbokk. Kon bokk na ci charte yi tax kiy ñaan Yàlla nangu ñaanam, la muy ñaan bu mu doon loo xam ne day sàkku ci Yàlla mu yombalal ko naan sàngara wala carte wala sàcc wala muy Yàlla gu mën a doon. Waaye nag bu mu ñaan Yàlla itam mu féewale ay nit, mu tàqale ay nit, rawatina tas ak bokk. Bokk na ci charte yi itam, booy ñaan da ngay ànd ak teey, bul yàkkamti, da ngay ànd ak patience. Waaye di ñaan ba noppi naan ay waay maa la ko waxoon, waa ba léegi joxo góoma, waa kañ lay ñëw nag? Loolu ñaare boo ko defee nit sax bu yàggee mu ne la hee, bul ma forcer ci sama alal. Waaw, bu ko defee itam baneen bi itam mooy bu ñu gaaw a bàyyi, maanaam nañu ànd ak patience boo xam ne dañuy ñaan di ko répété ka répété waat. Loolu lu am solo la. Waaw, dañuy jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yazaalu yustajaabu al abdu wala laa yazaalu yustajaabu lil abdi maa lam yadac bi ismin aw qatiicati raximin wa maa lam yastacjil. Qiila ya rasulallah mal isticjaal? Qaal yaquulu qad dacawtu wa qad dacawtu falam ara yastajiibu lii. Waaw, fa yastaxsiru inda dalika wa yadacu duaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi day digganteem ak Yàlla benn kiiraay doxu fi, benn barrage doxu fi. Ba tax na ko am soxla bu mu tàyyi na ñaan Yàlla rek, ndax jaam bi lu mu ñaan Yàlla, Yàlla da ko koy may. Ci kaw nag, ci kaw mu bañ a ñaan Yàlla yombalal ko def bàkkaar, wala mu bañ a ñaan Yàlla luy féewale ay mbokk, waaye itam mu bañ a yàkkamti, jàpp ne da koy ñaan tey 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 mu ñëw tey tey tey. Waaw, moo tax sax yàkkamti googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo gën a détaillé, ndax dañ ne ko waaw luy yàkkamti, kii ñaan yan melokaan, yan comportement la war a wane ñu mën ne moom kat yàkkamti na? Mu ne mooy ñooñu nga xam ne dañuy ñaan ba noppi naan Yàlla fan yi yépp maa ngi lay ñaan nangam, maa ngi lay ñaan lu ma tabaxee kër wala lu ma meubler sama salle bi, waaye ba léegi gisaguma dërëm. Su boobaa mën naa indi déception, mën naa indi découragement, nga bàyyi ñaan. Te soo bàyyee ñaan, bàyyi jaamu Yàlla gu rëy rëy rëy. Waaw, mi ngi mel ne li xale yi def, ku ci ñaan yaayam njëgu tàngal wala njëgu lu mu jënde benn fruit wala benn oto ak yooyu oto fowukaay yi, bu waxee ñaari yoon ñett rek te joxuñ ko, Mu ne yow boobu ba léegi maa ngi lay ñaan nga bañ. Kon loolu sax day mel ne melokaanu perantal la. Kon nag ku xàmmee, ku ràññee mukallaf war naa moytu di yore melokaanu perantal. Mbokk yi, kon loolu mooy ñaareelu charte bi. Ñu ñëw ci ñetteelu charte bi ci charte ñaan yi, muy xusnu danni wal yaqiini bistijaabati duaa. Mooy na nga rafet njortu ci ne Yàlla dina la nangul, dina la nangul sa ñaan. Na nga am kóolute ci ne Yàlla dina la nangul ñaan, dina la nangul sa ñaan, muy certitude wala une croyance ferme. Na nga ñaan am benn croyance, nga am croyance ak fermeté, muy am kóolute bu wóor ne Yàlla dina la nangul. Waaye booy ñaan di xel ñaar naan waaw, man lii may ñaan moom ndax Yàlla dina ma ko may wala déet, su boobaa day wàcc nga benn charte ci charte ñaan yi, bàyyi nga benn condition ci condition yi ñaan yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ci xadiisul qudusi. Xadiisul qudusi mooy wax yi nga xam ne Yàlla da koy inspiré yonente, da koy inspiré yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye da koy jaare ci malaaka nag, day am intermédiaire. Malaaka bi daal di dëy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy formuler ci expression bu nga xam ne, ci waxin woo xam ne jaam ñi dinañ ko mun dégg. Lan la Yàlla wax? Dane ana inda zanni abdi bi. Waaw, Yàlla nee na man daal maa ngi xaar sama jaam fam ma njorte, maa ngi xaar sama jaam fam ma njorte. Maanaam daal jaam bi lu ma njortal rek ma fekk si ko ca. Kon buy ñaan di njortu ne dinaa ko nangul, ma fekk si ko ca njortu lu rafet loolu daal di koy nangul. Waaye buy ñaan di am xel ñaar, di laam-laamee ndax dinaa ko nangul wala déet, ma fekk si ko ca njortam lu ñaaw loola, daal di téye sama yëf. Waaw, bu ko defee mu daal di ñàkk, daal di perte moom jaam bi. Am na ci benn xadis, xadisu Abu Hurayra lañ koy wax, boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba. Mu ne bu ngeen di ñaan Yàlla, na ngeen dogu ne Yàlla dina leen nangul seen ñaan, dina leen nangul seen ñaan. Loolu jara bàyyi xel la. Kon kooku mooy ñetteelu charte ci charte ñaan yi. Ñu ñëw ci ñeenteelu charte bi, te mooy jublu xibla. Xibla nag mooy nga jàkkaarloog fi kaaba gi féete, fi kaaba gi féete. Kon duma wax jublu penku de, ndax kiy julli nekkul ne penku muy fi jant bi fenke lay viser, waaye kaaba gi lay viser. Seulement nag fii ci Sénégal saa yu ñuy wax xibla rek dañ naan penku, ndax lan? Yàlla dafa dogal foofi mën a nekk rek xibla bi dafay correspondre, dafay dëppoo ak penku bi. Waaye kon neel xibla rek muy lan? Na jublu kaaba ga. Waaw, ndax fi mu ne am na réew moo doon dem, xibla bi day doon sowu, waaw, wala mu doon faneen, wala mu doon bët saalum wala bët gànnaar wala bët siin, ni ko ñenn ñuy waxee. Waaw, kon xibla nekkul ne force rek ci côté est bi lay nekk. Yàlla doo fa dogal nag fii ci Sénégal xibla dafa nekk ci côté est bi. Waaw, waaye am na foo doon dem xibla mën naa nekk ci ouest bi wala nord bi wala sud bi. Waaw, kon na nga jublu direction wu kaaba gi. Kooku bokk nañ ci charte ñaan, nga jublu xibla. Kon bokk na ci li ñu sopp ci kiy ñaan mu jublu xibla, waaye bu mu wan ginnaaw xibla, wala mu wan ko loxo ndijoor wala càmmooñ, wala wetu ndijoor wala wetu càmmooñ, déedéet. Dañuy jële ci Umar ibn al-Khattab mu ne lamma kaana yawmu badrin nadara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila al-mushrikin Wa hum 1000 wa asxaabuhu 319 rajula. Fastaqbala nabiyullahi sallallahu alayhi wa sallam alqibla thumma madda yadayhi fajacala yahtifu bi rabbihi allahumma anjiz lii ma wacadtani, allahumma aatini ma wacadtani, allahumma in tuhlik hadihi alcisaabata min ahli alislaam laa tacabbuda fi l ard. Fama zaala yahtifu bi rabbihi maddan yadayhi mustaqbila alqibla xatta saqata ridaa'uhu an mankibayhi. Kon dañuy jëlee ci Umar ibn al-Xattaab mu ne keroog ca bésu xare Badar ba jullit ñi jàkkaarloog yéefar yi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu àndaloon ci ay soldaa toll ci 319, 319, 319 rajula, muy 319 personnes. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam àndaloon ci ay góor. Ñu jàkkaarloog yéefar yi, seenub lim ñoom yéefar yi toll ci junniy góor, junniy góor. Defe naa ne 319 ak 1000 ban moo ci gën a bari, ku ne xam na ko. Keroog bi su xare Badar, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu àndaloon ci ay soldat 319 lañu woon, muy 300 góor ak 19. Yéefar yi nag tolloon ci junniy junniy nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne bu dee dooley zahir rek rek bu ci jullit ñi bëggee sukkandiku ngir ñu gañe yéefar yi du yomb. Xelam jox ko ne ko lii daal ñaana koy régler. Ci la daldi wëlbatiku jublu xibla, tàllal ñaari loxoom yu tedd ya, ñaari yoxoom yu tedd ya, commencé déyaale ak borom bi. Waaw, ne ko yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga matal li ma digoon, nga defal ma li ma digoon ci wàllu ndimbal, ci wàllu soutien, ci wàllu aide. Waaw, yow Yàlla daal maa ngi lay ñaan nga defal ma, nga exécuter sa promesse, nga matal li ma digoon, nga defal ma ko. Ne ko yow Yàlla, sama kuréel gii dey muy groupe bu jullit ñi, soldat yi, boo leen alagee, boo leen toroxalee ci kanamu yéefar yi, bis boo dogalee yéefar yi gañe jullit ñi rek, nga xam ne danga dogal bakkanu jullit ñi rot ci xare bi ba jeex tàkk, kenn duutu la fi jaamooti. Waaw, sama kuréel gii ma àndal mu doon kuréel bu néew, nekk ay jullit, saa yoo mayee doole yéefar yi ci seen kaw bañ gañe leen, faat leen ba ñu jeex tàkk, xamal ne ci lañu noppee gis ku lay jaamu ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la doon répété ka répété waat, fekk ma nga jublu xibla, tàllal ñaari loxoom ya ba kaalaam ga daldi rot dal ci mbaggam. Kon loola liñ ci soxla woon rek mooy jublu xibla bokk na ci sarti ñaan. Kooku mooy ñeenteelu sart bi. Mbokk yi, ñu ñëw ci juróomeelu charte bi. Waaw, juróomeelu charte bi te mooy an naftaxa yadayna fi athnaai duaa wa an nabdaa duaana bi xamdi almawla azza wa jalla walthanaai alayhi walsalaati ala nabiyina Muhammadin alayhi afdalu salaati wattaslim. Bokk na ci sarti ñaan, dañoo war a ubbi suñuy loxo bu ñuy ñaan, maanaam waruñoo tëj suñuy loxo, ndax loolu moom day mel ne gaat nga woo ak am, waaye da ngay gaat nga ñàkk. Kon ubbil sa ñaari loxo, waaye bu ko taqale, bu ko sësale, bu ko kebale, déedéet. Waaw, Maanaam bul mel ne luy tàccu sa ñaari loxo yi noonu ñuy tappaloo booy tàccu, déedéet, waaye na nga ubbi sa ñaari loxo yi. Waaw, waaye itam booy ñaan na nga commencé sant Yàlla ak tagg ko ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sant Yàlla mooy alhamdulillahi rabbil alamin, julli ci yonente bi mooy wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wala allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wala yu mel noonu. Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasallim wala yooyu daal. Waaw, na nga ko ubbee sant Yàlla ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo jële ci Abi Fudala ibn Ubayd radiyallahu taala anhu mu ne: sami'a annabi sallallahu alayhi wa sallam rajulan yad'u fi salatihi falam yusalli ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, faqala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam: ajila hada, thumma da'aahu faqala: ida salla ahadukum falyabda bitaxmidillahi wathanaa'i alayhi, thumma liyusalli ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, summa liyada ba'du bima shaa. Waaw, wala summa liyad'u ba'du bima shaa. Waaw, summa liyad'u ba'du bima shaa. Ñu ngi jégalu bu baax nag. Dañuy jële ci Abi Fudala Ibnu Ubayd radiyallahu anhu mu ne dafa am benn bis yonente bi sallallahu alayhi wasallam dégg benn waay muy ñaan, waaye nag fàtte naa ubbee ñaanam ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Daa tëb tëb rek def directement ci la muy ñaan. Yonente bi ne kii moo ko yàkkamti, waay waay waa ji moo yàkkamti, waay moo teeya di. Waaw, waaw, mu ne kii daal lii mu def ku teey du ko def, ndax mi ngi ñaan Yàlla, maanaam mi ngi bëgg a dugg ci bunt, bëgg ñu ubbil ko te fëggul, nuyoowul. Bunt boo yorul caabi, nga xam ne keneen a yor caabi ja tëju ci biir. Waaye boo bëggee ñu tijjil la, bul nekk di buux. Waaw, waaye na nga nuyoo, yëglu wala nga fëgg. Waaw, ca la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne waaw, bu ngeen di ñaanati Yàlla, bu leen tëb tëb rek dem ci seen soxla di ko ñaan directement, waaye na ngeen commencé sant Yàlla ak tagg ko, teg ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sooga ñaan. Waaw, nit boo koy ñaan danga koy jox cër, waaye joxal ko cër la mu gën a fonk. Benn bés maa ngi leen koy wax ne ab taalibe sax bu demee ci kër bëgg faa am ndey daara, bëgg a yaatu ci kër ga, ni muy neexale jigéen ñi mooy day fonk seeni doom. Waaw, fi mu ne taalibe kër goo dem rek, xale yu ndaw ya ngay nax-nax ak ñoom, di bëree ak ñoom, di dàqante ak ñoom, di leen fawal, di leen kafal, ca saasa seen yaay moom da lay bëgg. Kon Yàlla itam boo bëggee mu gaaw a nangu sag ñaan, na nga ko fonkal ki mu fonk muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na nga sant Yàlla, soo paree nga teg ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sooga ñaan. Kon mbokk yi, kooku mooy juróomeelu charte bi wala teggin bi. Ñu ñëw ci juróom-benneelu charte bi. Waaw, mooy na nga jaare Yàlla ci turam wi gën a màgg. Addu'aau wa munajaatullahi subhanahu wa taala bismihi al a'zam. Booy ñaan Yàlla na nga ko jaare ci turam wi gën a màgg. Turam wi gën a màgg nag mooy lan? Dina leer incha allah. Ñu dem. Mu ne an Buraydata ibni al-Xasib al-Aslami radiyallahu anhu qaal: sami'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam rajulan yaqul: allahumma inni as'aluka bi annaka anta allahu al-ahadu as-samadu alladi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Faqala ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam: laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zami alladi ida su'ila bihi a'ta wa ida du'iya bihi ajaab. Waaw, dañuy jëlee ci Burayda ibnul Xasib wala ibnul Xusayb, bu mu ci mën a doon, al aslami radiyallahu anhu, mu ne Dafa am benn bis benn waay di ñaan, bi muy ñaan mu wax kàddu yi muy: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan di ko jaare ci nangu gi ma nangu ne yow rek yaay kenn ku wéet ci ñu war koo jaamu, yow rek yaay ki mën a fajal jaam ñi seeni soxla, yow yaay ki nga xam ne juróo kenn, kenn juru la te kenn du sa nawle. Bi mu waxee kàddu yooyu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne kii day jaare ne Yàlla fa mu ko war a jaare, kii daal ak ñaanam ngir mu nangu dina yomb, ndax daal moyul bunt ba, jaar na Yàlla fi nga ko war a jaar. Muy jaar na ko ci turam wu màgg wi nga xam ne lu ci waay ñaan Yàlla mu may ko ko, lu ci waay laaj Yàlla mu jox ko ko. Waaw, kon turu Yàlla wi gën a màgg moo mi ngi ci baat yi, muy allahumma inni as'aluka bi annaka anta al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Baat yooyu ku ci jaar Yàlla, loo ñaan insha allahu rabbi ngir Yàlla nangul la ko day yomb. Waaw, ginnaaw bi ñuy jógee ci juróom-benneelu charte bi ci charte ñaan yi, dañu daldi ñëw ci juróom-ñaareelu charte bi, te mooy al azmu fi du'a, mooy li ngay ñaan nang ci dogu, nang ci dogu, bul ci am xel ñaar. An Anas ibni Malikin radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida daa ahadukum falyazimi almas'alata wala yaqulanna allahumma in shi'ta fa a'tini fa innahu la mustakriha lahu aw kama qaal. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp kuy ñaanati Yàlla na dogu, maanaam na indi terme yuy wane ne moom kat mi ngi dogu ne am na yaakaar Yàlla may ko li muy ñaan. Te mooy lan? Na moytoo wax Yàlla may ma nangam bu la neexee, bu la neexee, ndax terme bu la neexee dafa yaakaaruwut. Waaw, yaakaaruwul, tegginuwul, ndax Yàlla du ko ñuy forcer, du ko ñuy forcer ba nga cay indi bu la neexeek bu la neexut. Waaw, moom daal neel yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma nangam rek yam ca, waaye nag jërul di egg ci bu la neexee moom. Loolu day mel ne yow doguwoo ci li ngay ñaan. Waaw, day mel ne doguwoo ci li ngay ñaan. Ngeen baal ma soxna yi sax, boo ciy bëgg kenn, boo koy déclarer sa mbëggeel sax, bokk na ci li lay may chance mu accordeel la mbëggeel mooy nanga ñeme ca la ngay wax. Waaye bu wiiri wiiri ja bëree rek, ay dama jaar nii gis la nga def nii, déedéet, da ngay dem droit au but. Waaye bu jàngatee ne danga ragal rek wala gëmoo sa bopp rek, tabaarakallaahu, ngir mu nangul la wala mu sawar ci yow du yomb. Yooyu yëpp ay misaal la rek yu may joxe, du comparaison nag. Mbokk yi, bu ñu jógee ci juróom-ñaareelu charte bi, ñu ñëw ci juróom-ñetteelu charte bi, te mooy xudurul qalbi wa an nastashcira azamata man nad'uuh. Mooy bu ñu ñaan nañuy ànd ak xol bu teewlu li ñu ñaan, nañ koy teewlu ci suñu xol, waaye nañu yëgal suñu bopp màggaayu Yàlla gi, nañu yëg ne ki ñuy ñaan ku màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba, ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin laah. Ndeysaan, wa'lamu anna Allaha la yastajibu du'aan min qalbin ghafilin laah, yaani laahin. Ndeysaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ngeen di ñaan Yàlla na ngeen am dogu, na ngeen amuk dogu ci ne lii ngeen di ñaan du taxawaalu, Yàlla dina leen ko may, ngeen am ci certitude.
Waaye di ñaan di yox-yoxi wala di xel ñaar, kooku baaxul. Ndax kat Yàlla du nangu ñaanu ku wayadi, boroom xol bu wayadi, déedéet, Yàlla du nangu ak ñaanam. Ñaan danga ci am pasteef. Waaw, waaye boo ci feeñalee waxiinu wayadi wala jëfiinu wayadi rek, dëgg-dëgg ñaan nga dana taxawaalu. Waaw, maa ngi ñaan waaye wóoruma dinañ ma nangul wala déet, loolu terme wayadi la, waxiinu wayadi la. Waaw, waaye boo ne ah nangam de am naa yaakaar lool ci ne dinaa ko am ndax ñaan naa ko, te ba ma koy ñaan ànd naa ngëm gu toll ne Yàlla duma neenal. Waaw kay, nga soog a am yaakaar ci ne, nga soog a am chance ci Yàlla nangul la. Kooku mooy juróom-ñetteelu charte bi. Ñu ñëw ci juróom-ñeenteelu charte bi, te mooy alxadaru min almacaasi walxadaru min akli alxaraami wa itaabati almakal. Mooy bala ngay ñaan Yàlla, na nga daw ak mooy Yàlla sa kemtulaay kàttan, na nga moytu itam lekk lu xaraam sa kemtulaay kàttan, na nga moytu itam maanaam na nga fexe bay sellal bay li ngay lekk na la lew. Kon bàyyi mooy Yàlla, fexe bay lekk lu lew, di naan lu lew, di sol lu lew, kooku itam wax dëgg Yàlla ki charte ñaan yi la. Kon jar na nga waajal ko, ñaan dañ koy waajal. Waaw, nga waajal ko ay fan yoo xam ne li ngay lekk danga koy xool, li ngay naan nga koy xool, li ngay sol, fexe ba li ngay lekk nekk lu lew, li ngay naan nekk lu lew, li ngay sol yépp nekk lu lew. Waaye lekkkatu lu xaraam, lekkkatu riba, wala naankatu riba, wala kuy jënd oto yi riba, wala kërug riba, kooku nag dana yàgg ñaan lool ak ñaanam di taga témbe, di taxawaalu, te du gis benn résultat, du gis benn résultat, kenn du nangu ñaanam. Ah waaw, kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Waaw, nee na daal képp koo xam ne da ngay ñaan Yàlla te mu leer la ne da ngay lekk lu xaraam wala nga koy sol wala nga koy naan, ah da ngay yàq sa temps rek, waaye sa ñaan moom ngir ñu nangu ko dana doy waar lool. Moo tax yonent bi daan ko wax ca lam doon tudd ar rajul yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rab ya rab wa mat'amuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa guddiya bil xaraam fa anna yustajaabu lah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xam ne day ñaan Yàlla ci anam gu tumuranke, bëgg Yàlla nangu ak ñaanam ba tax muy teg boppam ak tumuranke, dem ba ca àll ba sori nit ñi di wéet, di tàllal Yàlla ay loxoom naan yow Yàlla may ma alal, may ma kër, may ma gudd fan, may ma wér. Fekk wax dëgg Yàlla li muy lekk dara lewu ci, li muy naan dara lewu ci, lu xaraam la, li muy sol lu xaraam la, dépense bi muy joxe lu xaraam la, kër ga, oto ba yépp dara lewu ko ci. Kooku moom wax dëgg Yàlla bu ne Yàlla may ma itam day nax boppam rek, waaye ngir ñu nanguk ñaanam moom du yomb. Kon lekk lu lew, naan lu lew, sol lu lew, dunde lu lew, dëkk fu lew, war lu lew, lu am solo la. Mbokk yi, ma ñëw ci fukkeelu charte bi ci charte ñaan yi, mooy adamul i'tidaai bidduaa, mooy ñàkk a fowe ñaan, ñàkk a jalgati ñaan, ñàkk a bañ a jalgati ñaan wala bañ a fowe ñaan. Waaw, ñaanuk caaxaan. Yàlla lu mu wax dane ud'u rabbakum tadarruan wa xufiya innahu laa yuhibbul mu'tadin. Maanaam ñaan gi daal na ànd ak fulla, bu ci ay caaxaan bokk. Ndax Yàlla nee na bu ngeen may ñaan bëgg ma gaaw leen a nangul, na ngeen ànd ak toroxlu. Te itam Na ngeen wax waxin bu tegginu ci seen ton, seen ton sax na ngeen ci wane ne ñu am respect ngeen ci ki ngeen di ñaan, waaye jërul di ŋàlleeku ca kaw, mel ne ku takk ay haut-parleur. Waaw, mel ne ku nekk Kolda wala Tamba di wax ak ku nekk Ndakaaru di ŋàlleeku, jëru ko ci. Waaw, loolu lu am solo la. Na ngeen suufeel seen bopp, wàcce seen bopp, waaye ngeen yar seen kàddu. Wàcce sa bopp, yar sa kàddu bokk na ci liy tax Yàlla yombal jaam bi li muy ñaan. Ndeysaan, ku ñuy wax Saad Ibnu Abi Waqaas wala doomu Saad Ibnu Abi Waqaas, ndax dane qaala Ibnu Saad Ibnu Abi Waqaas radiyallahu taala anhu: sami'ani abi wa ana aqul: allahumma inni as'aluka aljannata wa na'imaha wa bahjataha wa kada wa kada, wa a'udhu bika min annaari wa salaasilaha wa aghlaalaha wa kada wa kada. Faqaal: ya bunay, laqad sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: sayakunu qawmun ya'taduuna fi ddu'aa, sayakunu qawmun ya'taduuna fi ddu'aa, fa iyyaaka an takuna minhum, innaka in u'tiita aljannata u'tiitaha wa ma fiha min alxayr, wa in u'idta min annaar u'idta minha wa ma fiha min alshar. Maanaam Saad Ibnu Abi Waqaas moo mas a dégg doomam di ñaan, ndeysaan, naan: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma aljanna, may ma ca lekk yu neex ya, naan yu neex ya, lal yu rafet ya, njoowaan ya, xuurul ayni ya, taar ba, dex ga, lem ya, soow ya, di lim rek tewoo bàyyi. Ndeysaan, maa ngi ñaan nga musal ma ci safara ak mënot ya ak càllala ya, muy chaîne yi ñu yeewaate, ak tàngaay wa ak xataay ba ak lekk yu naqari ya ak naan yu naqari ya, di lim rek tewoo bàyyi. Moom doomu Saadu ibn Abi Waqaas, far baayam dégg ko. Waaw, baayam dégg ko, muy Saadu ibn Abi Waqaas, ni ko: waaw, yow da ngay ñaan wala da ngay fo? Da ngay ñaan wala da ngay fo? Nii ngay ñaane kenn du ko ñaane de. Su fekkee nii ngay ñaane de, di nga yàgga ñaan te doo gis benn résultat. Waaw, daan ne lii ngay nii ngay ñaane de daf may fàttali lu ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam masoon a wax, tere ñu ko te yaa ngi koy def. Waaw, am na lu ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dina masa am, yaa ma wan misaal bi. Muy dafa waxoon ne di nga gis nit ñoo xam ne dañuy fo, dañuy caaxaan ci seeni ñaan. Ku nekk nag na daw, na moytoo bokk ca ñooña. Foowe ay ñaan mooy nga naan: yow Yàlla, may ma àjjana, ba noppi di détaillé naan may ma àjjanaak njar yu neex yaag lal yu neex ya fa nekk ak climat baag. Nee na jëru ko ci, ndax Yàlla kum may àjjana rek du la xañ lenn ca la fa nekk. Kum may àjjana rek mayaale na la ca njoowaan yaag njar yu neex yaag lal yaag xurul ayni ya la fa nekk yépp. Waaye Yàlla du maye bopp rocci làmmiñ. Yàlla bokkul ci ñi nga xam ne danaan dalay may naan la am te bu ko sa loxo laal. Waaye itam booy muslu ci safara, jërul ngay détaillé naan: yow Yàlla, musal ma ci safaraak ndox mu tàng maag betteex baag xataay baag. Bu la Yàlla musalee ci safara kay, musal na la ca nekk yépp. Am déet? Waaw, ab néeg kay bu ñu fa taalee kilim, di fa joxe ay méchoui, di fa joxe njarum soow, ngay ñaan autorisation boroom néeg bi mu may la nga dugg. Jërul nga naan ko may ma ma dugg ci néeg bi ba mos ci climat wu wala ngelawu clim bi, climat bi muy indi, wala ventilo bi, ngelaw li muy indi, mos ci soow mi, mos ci lekk yi. Déedéet, yow daal nee ko: ay waay, doo ma may ma dugg ci néeg bi. Bu la mayee nga dugg rek, wax dëgg Yàlla, yaa ngay Bénéficier wu, yaa ngay jariñu ca ngelawu clim bi wala climat wu clim bi wala ngelawu ventilo bi, te luñ fay séddale ci lekk wala naan danga ca bokk. Jeex na. Waaye boo fa nekkee naan may ma ma dugg ci néeg bi, clim bi di ma upp, ma lekk ci lekk gi, naan ci jus yi, mën naa am ki ngay ñaan ne waaye kii moom ndax wér na, kii de ku ko fi dugal mën naa am mu raja xel ci néeg bi yépp. Loolu itam lu jara bàyyi xel la. Kon mbokk yi, ngir bañ a guddal, dama leen a waxoon ne damay waxtaane teggini ñaan ak waxtu yi Yàlla di ubbi bunti ñaan yi, muy waxtu yi promotion yi. Léegi ngir bañ waxtaan wi gudd ba mu ëpp, damay daal di yemandi fii rek. Bu ko defee xaaj bi doon teggini ñaan yi rek yem ci. Incha Allah ma ñëwaat ci beneen xaaj, indi waxtu yi promotion wu ñaan yi, waxtu yi Yàlla di ubbi bunti ñaan yi. Bu ko defee defe naa loolu mooy gën a nosu, mooy gën a organisé wu. Kon xam naa dañuy tegandi fii suñu baaraam, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndaxte fi la njariñ ya di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.